As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, am nañ mbégte bu baax a baax noonu ñu leen ko dige woon ci suñuy waxtaan. Nga xam ni bi màggal gi jub yëpp def nañ ay jataay yu am solo di waxtaane soxna si nga xam ne mooy soxna Faty Dia Mbacké, taawub Cheikhul Khadim, waaye di daara ji nga xam ni moo daan jàngale mboolem jikko yu rafet yi, waaye mooy daara ji nga xam ne moom la sëriñ bi waxat ni murid saadix la, waaye mooy ki nga xam ne sëriñ bi moo ko yaral boppam, waaye wóolu woon ko ci ak njabootam ba mu doon ab yarekat. Mbokk yi, ñëw nañ leen fii nag ci kër Sëriñ Talla Mbacke mi nga xam ne moo toog ab jataayam, di ko ñaanal sunu boroom defal ko gudd fan ak wér. Gis ngeen it bi ñu ñëwee fekk nañ daara yi ak daayira yi ñoom ñëpp. Gis nga daara yi ñu ngi noonu di jàng alxuraan, ñu romb leen ci bunt bi, waaye daayira yi it bi ñu ñëwee fekk na fi ñuy ziar, waaye mbokki boppam yi nga xam ñoom la bokkal Serigne Touba, gis ngeen ko noonu, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke ñëw na fi, waaye lenn ci bokk yi ñëw nañ fi. Bi ñu ñëwee ñu fekk fi Serigne Cheikh Guédé Mbacke, di kenn koo xam ni daa bokk soxna si lépp. Bi ñu ñëwee Serigne Talla jël ay kàddoom jox ko Serigne Cheikh Guédé Mbacke ngir mu war a wax ci kàddoom. Kon Serigne Cheikh, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mountakha Mbacké, ñaan suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko. Liggéey bi mu sumb fas yéene ko liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, Yàlla defal ko ci ndam ba mu fekke lépp ak jàmm te mu bokk ànd ak moom. Ñuy nuyu Serigne Talla Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Soxna Faty yëpp ak rakkam yëpp. Di nuyu Serigne Abdou Sawar Mbacke moom Sëñ Souhaïbou mi leen fi yebal, te di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi muy taxawaay ci yoonu sëñ bi ak xeeñtu mbirum sëñ bi. Ñu ngi ko ci gërëm bu baax, ma di ko ci gërëmaatal sama ngërëmum bopp, mooy xam naa ne sëñ Mor Kouna mi nga xam ne umalul moom xam naa ne ñor na ko, loolu maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Waxtaan ci soxna si nag day mel ni yomb na yombut, ndax lépp luy jikkoy ab sang rek wala nit ku baax man nga koo askanale, ndax lépp daje na ci moom, ci ab juddu ak lépp. Ndax soxna Faati Balla Soxra mi nga xam ne moo jur soxna Jatore mi ko jur, moom sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. Nga xam ne soxna Jatore ndeyu soxna Fat Ja doomi bàjjeni sëñ bi la. Loolu ak bokk mënu ko weesu. Ba ca toppit moom bi ko sëñ bi juree ba noppi itam dafa am ak jagleeg boppam ci digganteem ak sëñ bi, ndax yoon wi moom loola ci waay rawe rek ci ak taalibe bi la la ko rawe, te moom sëñ bi ci boppam moo seere ak taalibeem. Am benn naaru gànnaar boo xam ne dafa ñëw fii Touba, jaar fi jàll njëreem ni siyaare sëñ bi, ne ko jaar naa Touba de, gis naa sa doom bu ñuy wax Fatima. Sëñ bi ne ko innaha muridatun sadiqa. Sëñ bi nag mooy borom murid yi, moo xamit murid sadiqa te moo dëggal ak muritam sadiqa. Kon nag loolu doy na sëkk. Murid sadiq nag dañ ko yombal léegi, waaye mel na ni yombut. Moom nag sëñ bee ko dëggal, mu jëfe ko itam ba àdduna bépp xam ko. Lépp lu mu mos a am ci àdduna rek Ci yoon sëñ Tuubaa bi la ko delloo. Mboolem xeeti takkaay yim amoon bi ñuy liggéey jumaay Tuubaa ji, da ko doon jaay, di ko joxe ak di ko togg ay ndab, di ko yóbbu ci jumaa ji. Ba dara dara desu ci. Ci fay ko amul lenn lu mu desal, léppam da koo joxoon sëñ bi. Sëñ bi ñoroon na ko ñoren woo xam ne mu gëm lislaam, gëm diine, gëm alxuraan lool, bàgg ci lool, mën a joxe aw ñam lool. Kenn mësu fee ñëw ci àdduna dem ak loxoy neen te yóbbaale woo dara. Faaw da nga fi lekk wala nga naan wala mu jox la loo barkeeloo, la jox déem wala sump wala dara. Loolu it dama ko dund, ndax fii lu jiitu may dal jàng avant 1960 laa fi daan ñëw. Booba dala ko loolu lépp sama kanam la ba 69 ba bàyyi ko. Moo ma njëkk a jox ab kaamil ci àdduna. Booba tàmbaleeguma jàng ci kayit sax, ci àlliwa laay jàng. Daal di ma seexu naa, ma ne ko Mbàkke, mu ne mayu ma la ko nag, dama la ko lebal. Ba fii mu ne waxtu bu ma tiimee ab kaamil rek sama xel dem ci loolu. Seexu naa, mayu ma la ko de, dama la ko lebal. Tax na kenn la woon daal koo xam ne ku naqaree waxtaane la, ku naqaree waxtaane la. Waaw, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem rek, yàlla nañu Yàlla taas ci barke. Jërëjëf.
Ñu ko cant bu baax rek. Ne ko noo koy siyaare te xam ne wax dëgg yitteem kawe na loolu, wax dëgg Yàlla mën a am ci yoon yi, ndax lii njëkkut tey jii rek, ndax defoon na ko ci borom saam, defoon na ko ci sëñ Mor Soxna bu yàggu dong, maanaam la wooteen fii ci këram gi, njàngum ki ci këram gi, maanaam ci waxtaan ci soxna si. Kon xam nañ ne moom mi ngi xañ lu baax, te it kër kilifa diine yi fu ci nekk dana fay dem di fa yëngu ngir lu mel. Kon nag noo ngi koy ñaanal rek, ndax loolu nag bettewut, ndax sëñ Souhaïbou bu waajuram, wax dëgg ku ne xam na ne laabir gi ak baax gi ak lépp luy jëriñ ab taalibe rek, lépp luy jëriñ ab jullit rek, maanaam tey ëllëg, maanaam def na ko ci téeram ba. Kon ku bàyyi woon xel ëllëg la, ku bàyyi woon xel it maanaam taalibe bi la. Nit da am na wëlëram yoo xam ne sax dégg naa dañu maanaam da leen daa am ak fegg woo xam ne dajaa def seeni tur, nga xam ne ba wàccee liggéey seeni bokk fàtte ne waaye neen ba fii ne mi ngi leen di ñaanal. Kon nag day mel ni kon sëñ Souhaïbou bi moom wax dëgg moom yal na saa borom yokk leer ma ki dara jaam rek jëm ak sëñ bi. Moom it noo ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko sëñ bi defal lu kawe njort. Rajo bi doon rajo bu barkeel, lépp lu mu ci dox ak lu mu ci def rek dëppoo bëggu sëriñ bi rek. Waaw, jërëjëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.